Sunu gan Maodo Malick Mbaye, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, Babacar.
Ñu ngi nuyu itam Georges, yow yaa jiite ANAMO, Agence nationale de la maison de l'outil, jiite Gëm sa bopp, bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Bala ñoo sori, Macky ak tukkeem ca Tamba ak conseil des ministres bañ fa amal démb ak lim yi ñu dégg ba conseil des ministres ba jeexee ne dañ ko def ca Tamba, maanaam ci gàttal limati nañ ci conseil des ministres décentralisé yi. Saa yu demee rek ci dëkk yi ne daañu def nangam, askan wa ne ñu la ñuy digge yëpp gisee su ko. Noo gisee digge yu bees yooyu ca Tamba?
Babacar, jërëjëf, di sant Yàlla bu baax, di rafetlu jotaay bi. Nga may ma rek bala may tontu ci kàddu yooyu, may ñaan ci bëccëg bi ñu génn démb, muy bëccëg bu nga xamante ni Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu ci la làqu woon. Ñuy ñaan Yàlla may ko yokk leeram te ay ñaanam ci Sénégal Yàlla nangu ko te gën koo saaw. Di ñaanal Yàlla bu baax aussi suñu kilifa diine yu mu mënti doon, jëlee ko ci église bi ba ci këru diine yépp, Yàlla saxal leen te muccal leen, may leen gudd fan ak wér. Di nuyu tamit suma sëriñ Cheikh Sëriñ Mbaye Sy Mansour, di ñaan Yàlla may gudd fan ak wér. Di rafetlu tamit beneen mbir bu benn kilifa def démb, bërki démb, muy Sëriñ Mourtada, Sëriñ Muntaxa bu Sëriñ Basiru, li mu def ci sécurité, maanaam responsabilité boobu mu jël. Loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam ci loolu. Babacar, li nga wax rek, xam nga Olof day wax ni bu sif neexul si pili du neex. Yaakaar naa ni président dafa ñëw, njëkkoon a dem ci àll bi gis.
Nguurug cax ngeen nag, ay cax rek.
Waaw, non, du cax. Xam nga man damay wax ni man philosophie laa def, mais dama wax ni lu ñu la wax ci philosophie rek, suñu maam yi waxoon nañ ko. Olof nee na bu sëf neexul si pili du neex. Xam nga ku dem ci aw askan, nimiku leen, jël nguur gi def, dig leen, defaat, boo ñëwaatee, ah, boo defaatee tamit war nga limaat. Donc damay jàpp ni ci wàllu doxalinu république ak président de la république, moom président Macky Sall, li mu war a nekk rek la nekkee. Te ñun ñi ko tànnoon it tey amuñu benn kersa wax ni dëgg-dëgg ci jëf ak ci taxawaay mi ngi ci li ko Sénégalais yi taxoon a fal, ba am na yi nga xamante ni sax yaakaaruñ ko woon mu def ko ci ñoom.
Léegi ñu naan am na ay dige yu bëri, 17 mesures yi nga xamante ñoo tukkee ci conseil des ministres pour 500 milliards de francs CFA ci ki nga xamante ne li ko defee ci nguur gi daanaka at la.
Waaw, xam nga état d'abord continuité la un d'abord. Ñaareel ba, man damay wax ni li nit buy naal war naa mën a naal jëmale fu sori. Ndax Cheikh Mahamad Fadel Mbacké daf doon wax ni nee na ku dee yóbbaale ma bët. Maanaam day wax ni nit moom bu fekkente ni dañ laa dénk te réew mi yow nga toog fekk nga jóge fekk lépp réew mi day wéy, ah, booy naal war ngaa naal lu dépassé xëy na sax, parce que ñi ngi wax horizon 2035 par exemple ci ay perspectives. Donc dama yaakaar ni man ci noonu laa koy jàppale pour mu gën a simple, di wax ni rek li ci ëpp solo mooy ñi koy dénk ñu am taxawaay bi. Premier ministre ñu encouragé ko bu baax. Dama rafetlu aussi bi ma déggee premier ministre mu wax ma lan mooy gouvernement de combat, parce que man bi ma déggee gouvernement de combat dama ni mbaadu ñun dañ koy bëgg a def gouvernement wu xuloo, xeex, dem ci rajo yi wax ak gaañi. Mais bi ma déggee Assemblée nationale mu wax lan mooy gouvernement de combat, dama ni loolu nag mooy combat pour li tax Sénégalais yi fal ñu, mooy seen naqar wàññeeku. Donc yaakaar.
Est-ce que du day jéem a draguer rek population yi pour voilà ñu nangul ko ñetteelu mandat?
Waaw, xam nga dama wax ni xam nga tout homme politique, tout homme d'État au pouvoir boo gis rek mu nekk au pouvoir, à côté des intérêts d'État, il sauvegarde des intérêts politiques, parce que c'est l'ensemble des intérêts politiques sauvegardés mooy tax mu nekk un homme d'État au pouvoir. Loolu nag bu ñu ko jëlee mooy dama wax ni man képp ku ñu dénk rek, maanaam ku ñu dénk rek booy doxal xalaat nga ñu wax lañ li nga defar baax na, dolli ñu war a rafetal ñu wala leneen. Mais comme ci mbirum mandat bi, moom daf ni décision bi mu ci xalaat, li muy jël comme décision dina ko annoncé. Man damay jàpp ni li may jàpp rek mooy li muy def pour chef d'État la, pour renforcer Camp bi mu nekk la, pour renforcer xëy na majorité bi la, pour liñ ko sas mu am ci ndam, liñ ko sas pour population yi seen mébét ñu mën ko saafara.
Troisième mandat bi ci xam ngeen war a jël teg ci suuf, ku feral da ngay dem ba keneen. 17 millions jàpp 18 millions de Sénégalais ci lu dul yàgg. Waxi troisième mandat ak li ngeen ca daan wax ne waa ji jeexal na, moom ci bopp jeexal na. Fan yi nopp yaa ngi riir ak troisième mandat ak li mu mën a jur ci ay jafe-jafe ci dëkk bi. Du ngeen ko teg ci suuf, ñëpp noppalu?
Waaw Babacar, xam nga mbirum mandat, man damay wax ni très souvent, dama wax ni 2012 ñun bi ñuy ànd ak président junjuñu woon. Man 2012 président waxul ay dama duma def ak daf ni damay def. Ba mu ko waree annoncé, daf ko annoncé. Te man fekkee naa, xaw ma lépp nag, mais 17 dernières années de la vie politique Macky Sall yi, fekkee naa lu ci ëpp, xaw ma lépp nag. Donc dama jàpp ni moom waxul waxu troisième mandat, dégguñu mu wax ko. Ñi koy wax it xëy na seen xalaat ak seen yéene la ñuy wax. Mais man li ma jàpp mooy di ne discipline bi nga xamante ni moom ñun moom la ñu war a observer, ñi nga xamante ni ñun ñëpp, président daf ni décision bi maa ngi koy jël, bàyyi leen kook man. Man dama jàpp ni ni ñu ko war a téye ci kenn bañ ci wax ni ko bul ko def, ñëpp dégg ko, noonu lañ ko war a defee ñi nga xamante ni tamit am nañu yéene. Mais nag nit ñi dañoo wuute, nit ñi dañoo xër, nit ñi dañuy wax seen yéene. Mais président kenn déggul mu wax ko, kenn déggul mu dem ci loolu. Li muy wax daal mooy décision bi man la, parce que décision bi man la nag. Man dafa am fu ma koy comprendre, mooy le mandat est individuel, le fauteuil est personnel. Bu ñu acte de candidature bi, nit ki moo koy signal boppam ni dama koy def candidat. Donc bu ñu yeggul foofu, man li ma xamante ni daal man moo ma gën a ñor mooy suñu majorité bii nga xamante ne am nañ ko, muy Benn Bokk Yaakaar.
Mais justement seen majorité boobu sax, yéen da ngeen différé coowal candidature bi fa ngeen te yem te jéemu leen xayma sax la nga xamante ne def ngeen ko.
Babacar, bu ma la waxee dëgg nag, Georges, gis nga suñu majorité bii ñu tuddee ko Benno Bokk Yaakaar ak majorité élargie, ci wàllu politique laay wax, gisuma fi luy ajum ngooñ. Li Wolof yi wax aj ngooñ, xam nga lu yomb la, waaye gisuma fi luy ajum ngooñ de. Politiquement laa wax. Politiquement mooy ay nit ñu ànd sos ko ci ngor, sos ko ci àndu nawle, di doxal demi élection, parfois mu neex, parfois du neex. Mais li gën a wóor mooy dañoo génn ci 2022 bi ci ñaari élection yu am bu ci nekk laajoon nañu toog nag waxtaane ko. Georges, bu dee da nga yore réew mi, li fi président Macky Sall def nga xamante ni dama wax
Ajum ngooñ moom lañ bëgg nga firil ñu ko.
Non, aj ngooñ, xam nga ngooñ boo koy aj, xam nga ngooñ dafa woyof, xam nga aj ngooñ yomb na.
Waaw.
Mais ni ma gisee nii ñu koy doxale ci politique laa.
Maanaam dox seen dara doxul, yéen waa Bennoo ci 2022.
Non, dama ni ci politique laa wax.
Ci politique, waaw.
Bien sûr.
Doxul.
Merci. Doxul. Xam nga doxul bi, Babacar, xam nga tey ak président li mu liggéey yépp nga xamante ni man damay wax ni mbiri Macky Sall ci am liggéeyu Sénégal, li artisan yi, dama ni artisan moom liggéeyam leen la. Artisan day seen làmb daj mos soog a gëm. Macky Sall ci jëfam ci Sénégal, loolu la. Maanaam ku ci nekk gis nga ci sa bopp ci fa nga nekk lam la liggéeyal. Nga ñëw ci à des élections législatives locales, on perd l'axe Dakar Thiès, une bonne partie du Bawol, Ziguinchor. Il y a problème, dañu war a toog wax. Ñu ne non, c'est pas grave. Ah, ñu def discipline, ñëpp toog, ñu ne noonu nañ ko nañ dem rek. Nga ñëw législative yi, tu perds, et je t'ai oublié, tu perds Dakar avec 95 000 voix de différence. 95 000 voix, ça suppose que tu as perdu 19 communes yi nga xamante ni rural yi nga xamante ni sa adversaire daf ko gagné à 100 %. 95 000 voix, loolu la tekki. Non, ñu ne garaawul. Nga ñëw ci législative, tu perds la capitale et toute la région de la capitale. Ça n'est jamais arrivé, parce que man damay dem Afrique te man politique daf ma intéressé. Mu rare na, musuma ko gis parti au pouvoir bu loolu daal. Babacar, nga jógee ci, tu perds Thiès malgré toutes les concessions yi ñu fa def, tu perds naturellement une bonne partie du Baol, tu perds Ziguinchor, mais contre toute attente tu perds Saint-Louis, où il y a des réalisations, il y a un maire présent qui avait gagné élection yi mujj avec 5000 voix de différence. Nga ni garaawul.
Nga jóge ci même élection yi, Babacar, tu perds tous les foyers religieux, tous les foyers, grands foyers religieux, tu les perds.
Maanaam?
Maanaam këru diine yi nga xamante ni Touba, Thiès, astafurlah, ci këru diine yi quoi, yu ci ëpp. Ñu ñu Tiwaawan nga ñëw ñàkk.
Tiwaawan ak yi
Ci élection yi.
Ci élection yi. Mais Babacar, loolu boo ko ñàkkee te këru diine yooyu ñi ko sos, sang yu baax yooyu ko sos, ku ci dellu si waatoon ci àdduna, muy Cheikhul Khadim di Cheikh Sidi Hadj Malick, boo ñëwee di nga gis Tiwaawan, nga gis Touba, lu la Macky Sall, lu fa Macky Sall def, li nga xam ne di nga ni ay la yéwén. Am na président bi fi jaaroon jàmbaar la, dañu war a toog waxtaan. Ba tey ñu ne garaawul, on vient.
Loolu kay jarul waxtaan, loolu mooy.
Non, non, non.
Jarul ñu def troisième mandat.
Te non, Babacar, Babacar.
Seen waa ji bu demee ci troisième mandat, boo sàggantul mu jëlee ci ak ndetteelu goo xam ne dootu ko fàtte.
Babacar, bul ma ramjee. Bàyyi ma rek ma wax. Dama ni gis nga li ngay wax noonu dafa am feneen fu ñu koy jàngat, parce que man li ma intéressé mooy di nekk format bu ñu mënti jël rek, notre majorité continue à gouverner ce pays. Loolu nag li koy indi mooy bala nga naan naam day fekk nga nekk fa, day fekk nga am une majorité politique bu dox. Mais li nag li tiisuloo nit ñi, maanaam li tey xel, li nga xamante ne ñii ci lañ commencé poser problème, ñu ne dañuy def benn séminaire. Georges, tu viens à un séminaire lu day ni Benno Bokk Yaakaar, même les syndicats, seen séminaire bu ñuy évaluer xalaatuñ ko def ci ay heures. Le président arrive à midi, les gens parlent, ñu jël fa benn résolution, bind ko, wax ko, après ñëw taxaw, ñu ne non, bon, d'accord, kenn xamul lan la. Ñu ne nag ah mais yéeyum kaani xeeñ du yéeyum guro nag, yow la fiy wax, parce que booy tàqamtiku di nga xam man kaani laay yeewu ngay yéey guro. Li ñu war a def nag ci foofu, pour répondre à votre question, moo ñu ama taxawaay, ñu retrouver ñun notre camarade militant, notre camarade président, parce que Macky Sall dafa am ñett yu mu am: mooy président de la République, moo yilif ñëpp, citoyen la, mi ngi koy doxal, mais ñun dañu am ak moom une camaraderie politique bi nga xamante ni moom la ñu war a doxal, waxante, nas nocci, waxante, comprendre le pourquoi de 2019 à 2022 ñun rek on a perdu plus de 1 500 000 voix. Li ma wax nii ñu bari xalaat nañ ko, Georges, mais xëy na nag da nga naan bu ma ko waxee.
Mais est-ce que du moom ci boppam?
Oui, mais xam nga kilifa day toll fi nga xamante ni, xam nga kilifa kenn du ko yërëm, dañ koy ñeewante. Te Babacar, Georges, gis nga jiite am réew rek dafa metti, waxatuma laa nga jiite am réew ci contexte bi mu ko jiitee. Man dama jàpp ni dama koy dogal toujours kamisolu ngant di wax ni quand on a le pouvoir quasi suprême d'accéder directement au président, d'en être son collaborateur, maanaam boo amee chance di wax ak moom directement, d'être son collaborateur, di wax ak moom, di ko conseiller, parce que ñaari CT moo am. Dafa am conseiller technique, CT, conseiller technique bi nga xamante ni moom c'est un contradicteur technique, c'est-à-dire même si les idées du chef sont bonnes, moom il les boxe pour les rendre meilleures. Bu nee damay dem Ndar, ci yoon bi laay jaar, temps laa koy daan ko président dollil essence bi ndax wóorul te nga wut ay réserve. Am nag ce qu'on appelle les cajolateurs techniques. Waxuma kenn moom la doon, mais dama jàpp ni ñun ñëpp dañu war a nekk des contradicteurs techniques de l'ombre. Loolu nag li koy indi moom la bennoo amul. Ñu war a toog di waxtaan, di nas, di nocci, te xam ni comme li ma la wax, yéeyum kaani xeeñ du yéeyum guro.
Defet a ngi xeeñ de.
Non, non, non.
Defet mi ngi xeeñ.
Xam nga pour lan defet xeelul? Waa ji dafa doon wax ni c'est quand je sais que, quand je sens que je ne suis pas en danger, là je suis en danger, mais quand je sais que je suis en danger, je ne suis plus en danger. Dama la wax ni la kat man dama gëm ni. Lu Dama ni waaw, mais dañu wuy ma, xam nga Babacar, xam nga lan moo parti politique ak équipe football dafa am lu ñu compétition la ñuy dem ñoom ñaar ñëpp.
ëpp Rigobert Song.
Li ci gën a riche ñu bañ ko ñu mën ko daw mooy la démotivation. Babacar, dama xam ni li ma gis ci biir majorité bi, gis ko ci Benno, gis ko ci ay leader, gis ko ci ñu gëm projet bi ñuy dawal nii, nga xamante ni moom la ñu dawal nii, ñun amatuñu projet, réalité la ñuy dund, gëm ko président Macky Sall. Bu ñu leen, si on se remobilise, si on se remotive, si on crée, bu ñu wutee ay cadres yi nga xamante ni ci suñu biir la ñuy waxtaanee, di nase, di nocci, waxuma la défaite, mais ce pouvoir là dinañ ko gérer waat pendant très longtemps.
Gooma gars yi joxaat leen réew mi de ndax.
Babacar, xam nga
Alal réew mi ngeen ñuy joxoñ ni yéen a ngi koy sàkkal pexe, loolu rek doy na ci.
Mais Babacar, Xam nga da ngay ah ok, comme ñooñu ku ñu jox comme da ngay mos.
ngeen jox ñeneen ñu mos.
Looloo fi am Sénégal, ku toog mos.
Non.
Boo doylee jox.
Xam nga Babacar,
mosol say mbokk. Boo jeexalee dem keneen ñëw. Loolu la Sénégal mos a am. Ñi fi weesoo ak ñi fi toog ak ñi ñëw ñëpp.
Wala da nga koy wax ni.
Yéen ñëpp a yem, yéen politiciens yi.
Babacar, da nga koy wax li africain yi di wax. Nee nañu falu nguur lekk ak naan fa foolee ko day bette. Loolu la gars yi di wax. Mais pour être plus sérieux par rapport au rapport de la Cour des comptes bi ngay wax, gis nga tey nii mu gisee rek, war nañu xam ni coow waru ci am. Te président Macky Sall bi mu yegsee dafa renforcer les pouvoirs de la Cour des comptes. Cour des comptes bi ñu waxee coow li muy bari bari bari, 12 personnes la ñu wax ni nañu leen defal information judiciaire. Am na ci ñi nga xamante ni la chambre financière de correction, xam nu ñu ko tuddee, moom mooy wax ak ñoom. Gis ngeen tey ni tey jii le premier président de la Cour des comptes di yëkkati rapport bi dem jébbal ko ministre de la Justice. Kon kay Babacar, man Georges aussi dama jàpp ni rapport Cour des comptes bi li ci nekk kenn mënu ko rafetlu.
Mais joxe, d'accord, c'est quelque chose, mais topp recommandation yi, c'est là que se pose le problème.
Waaw, mais topp
Parce que mën nañ koo jox nit rek mu dugal ko ci tiroir yi comme ay rapport yu bëri.
Non, dama lay wax, topp recommandation bi nag mënuñu def lu dul premier acte bi, parce que nii mu gaawee wane na ni disposition mi ngi ci, wane na ni engagement mi ngi ci. Mais gis nga le rapport de la Cour des comptes, dañu xëy na sax ci aspect communication bi la, parce que lu mat pratiquement ay téeméeri page nga ni ko bëcc indi ko, ku ci nekk da ciy jël li nga xamante ni xëy na moom la ci war a wax, kenn ci jël ci li nga xamante ni xëy na moo ko waxee sama adversaire politique dina ko naqari, ma exploité ko. Nga jël ci ministre yi nga xamante ni xëy na reproché wuñu leen dara, seen DAGE la ñu wax ni que yéen a def lii ak lii. Je pense l'exemple de l'ancien ministre de la de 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 Mansour Faye par exemple. Quand je vois, man dama lire rapport bi yëpp, ma ni mais moom warul woon sax génn di wax, parce que rapport bi amul fenn fu mu ko waxale dara. Donc tey et tey ñoonu la.
Ni système bi demee la, ministre yi ñooy sant DAGE yi nekk ci ginnaaw.
Mais non, mais dama lay xamal
Bu yet wi dal DAGE yi, ministre yi toog ne bu ñu mosee bu ñu mosul, dara du leen ci fekk.
Waaw, mais Mais Babacar, dama lay Waaw, mais Babacar, dama lay wax leen, gis nga kuy gérer les deniers, man je suis administrateur, je suis ordonnateur de dépenses, mais gis nga li nga xamante ni ki la koy indil moom dina ko saytu ba nga xamante ni dina xam ndax li mu def yoon la waaw wala déet.
Noonu la système bi tëddoo. Malheureusement.
Te DAGE yooyu sax kenn neew leen ñoo def, dañu leen ñëw leen wax ñu lii nan la war a mën a demee. Donc ba tey mbir yi, part de responsabilité yi dina dem ba nga xamante ni dinañu yegg ci fi nga xamante ni lu bari dina leer, te xëy na coow li du ko jar. Mais dama jàpp ni daal li nga xamante ni war nañ ko mën a wax mooy ñu fexe ba lépp am ci dal.
Loolu bokk na ci li sabab concert des casseroles bu opposition bi. Société civile fas yéene organiser demain un rassemblement à la place de la Nation. Yéen loolu yëpp noo leen ko gisee?
Xam nga Babacar, opposition Sénégal, damay wax sànq di ñun ñi nekk ci majorité bi, ñun dañu am vrai problème.
Boobu mooy Macky kenn du ko déglu de.
Non, mooy vrai problème mooy suñu bopp. Am un faux problème muy opposition, parce que opposition bi, même seen temps fort ci match bu ñu ko amee, soit dañuy dugal seen contre wala ñu kàjji wala ñu créer penalty mbaa ñu bañ a dugal, parce que li leen di animer mooy chaque fois l'opposition, lépp lu naqari Macky Sall neex nañu, lu neex Macky Sall naqari nañu. Babacar, Georges, Saint-Sylvestre dafa am lu mu représenté ci catholique yi. Saint-Sylvestre tur bi dañu war a xam lu mu représenté suñu mbokku catholique yi.
Nooto ruube waay.
Saint-Sylvestre dafa nekk le 33e pape. Saint-Sylvestre dafa nekk le seul pape bi nga xamante ni moom moo nekk l'un des premiers papes bi nga xam ne il est non martyr. Saint-Sylvestre dafa am lu mu représenté ci xolu ñi ñu Non, dama ni.
Mooy 31 décembre rek. Mooy 31 décembre. Pour ñi ko xamul.
Mooy Saint-Sylvestre, très bien, mooy 31 décembre. 31 décembre boobu mooy suñu jour ko tam xarit. Mi ngi mel ni tey ñu ne woon président day wax, nga jël ni damay tam xarit, te boobu sax dina tane ndax boobu taajaboon am na, mais nit ñi toog.
Mais justement.
Non, nit ñi toog.
31 décembre kay fu ay pétard amee kay.
Xam nga inefficacité Dama la wax Non, dama la wax ni gis nga Saint-Sylvestre gi ñu bëgg a def nii, man ànduma ci.
bool mën na fa am. Da nga bëgg a jaxase opposition beeg catholique yi.
Benn yoon. Non, jaxasewuñu leen.
Waaw.
Non, jaxasewuñu leen. Dañuy wax li nga xamante ni man jàpp naa ni opposition bi mën na ko taxaw.
Babacar, opposition bi war na mën a def marche, war na mën a def lu mu mënti nekk, mais concert de casserole bu efficacité bi, foofu laay daaneele. Xam nga mooy lan efficacité bi? Mooy di nekk ñay seetaan télé tooguñu ci mbedd mi. Yow, casserole ci biti nga koy diri ci ni ña koy seetaan war a toog ci biir kër yi di seetaan télé. Nañu fexe nag ñoom opposition bi ba bu ñu paree, bu ñu leen laajee lu discours bi wax, ñu ne seetaanuñ ko woon.
Jërëjëf Maodo Malick Mbaye, jërëjëf Georges.